Ci kàddu gi, mbokki, am mbégte ak contentement bu mag toog ci studio RFM di leen jottali xibaar yi guddi gi. Doore ko ak tiis wu am fële ca Sédhiou. Ab élève la bu góor, 13 at la am. Moom bi mu génnee ci école ba muy jànge, ci la ko ab 4x4 daal di fel, mu ñàkk bakkanam ci saase. Sixième la doon def ca lycée u Dakar. Loolu nag tax ba jàngalekat ya fa nekk mer ba futtu, ne faaw nag ñu defal leen foofee ay ralentisseur, ndax oto ya nan fay jaaree jaadu te foofee daanaka élèves ya ëpp ca ña cay lorule. Cheikh Traoré jàngalekat la ca boobule lycée, ñu teewlu ko Bakary Konté.
Tey ñoom dañoo ñëwoon ci benn cérémonie bi après midi bi si Maranda bu ñu fa nekkoon. Donc ñu dégg ay yuuxu si dëkk bu tudd Maranda. Bu ñu déplacé wu pour dem foofu, ñu laajte, ñu ne ndekete y avait un accident bu amoon foofu. Benn auto 4x4 bu jógee côté Sédhiou di dem côté Kolda moo dérapé, fekk xale yi toog si au bordure de la route, voilà, pour prendre de l'air. Et malheureusement le bilan est lourd parce que un gosse boo xamante ni muy tudd Aliou Diébaté ti def classe de sixième si CEM Oudoukar, mu sur place la ñàkk bakkanam. Mu am ku mu frôlé waale, kooku tamit blessé. Léegi bu gendarme yi ñëwee def constat ba pare, sapeur yi nañoo yóbbaale blessé bi. Donc vraiment loolu moo fi xewoon tey aux environs de 16 heures, 17 heures moins, ci village bu tudd Maranda. Te loolu chaque fois, comme y a un mois tamit accident mu mel noonu amoon na diggante benn oto ak benn jakartaman boobu en face de l'école élémentaire Dianamalaar la woon. Léegi heureusement foofu moom amuloon ku ci ñàkk bakkanam, c'était juste des blessés. Donc loolu nag mooy indi encore problème doodaani si kanam suñu école yi, parce que xam nañu école yi nekk nañu ay liggéey yoo xamante ni va-et-vient yi dafay bëri. Donc du coup bu doo daan amule, léegi ñuy jëfandikoo yoon bi, donc dañuy daw loo xamante ni dañuy respecter norme kilométrage yi, même bu ñekkee si agglomération. Donc moo tax bu ñu eggee foofu sax, population yi yëpp dañu doon réclamer loolu, ñu ne yàgg nañu wax autorité yi pour ñu defal leen ay doodaan devant école bi.
Ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 4 simili.
Ak RFM, kumpa tàggoo nak yéen.
DIC di Division des investigations criminelles, waxtu ñu yàddoo ngeen di teewlu, daal dinañuy déclencher lu aju nag ci convocation yi. Ñu baree bari kon ñi ngi leen di woolu ngir déglu leen ci fonds force Covid 19 ba. Loole nag lu toll ci junniy milliards ci xaalis CFA la ñu waxoon ne moom la ñu ci dugal. Ba fii nag am na ñoo xam si ña nga leen di tàmbalee woo ca moomule mbir. Chroniqueur bi la di Abdou Nguer itam mi ngi woon ci loxoy takk der yi ci subaak léegi, ñu koy déglu. Luñ ci ama ci xibaar yu mujj des na leen ko baaxee laataa ñu yëkkati bile jotaayu xibaar yamo itam ak rédacteur en chef bu Sen TV ak Zik FM, Simon Faye. Moom daal nañ koy bàyyi mu ñibbi këram, waaye def nañ ko contrôle judiciaire. Fësal xibaar yu wérul yoo xam si site bu tudd Zik FM officiel lañ wax ni moo ko tollanti. Loole lañu koy doon toppee. Président fondateur Africa Jom Center moom mooy Alioune Tine. Lu aju nag ci ni ñuy tere ñu génn réew mi, loolee nee na amul benn loi bu ko wax. Te itam nag naqarlu na doxalin gi nga xam si nguur gi fi nekk ñi ngi koy def jëmale ko ci ñu bokkoon ci nguurug Macky Sall. Tax nag moom Alioune Tine muy sàkku ci njiitu réew mi akub gouvernement am ñu daal di gën a respecté àq ak yelleefu doomu aadama yi. Alioune Tine, lii as lëf la ci waxtaan wu yaatu mi seq ak Mouhamed Jo Diop, ndax mooy nekk gan gi.
Man musuma d'accord ci ñuy administration di tere nit mu voyage. Kooku c'est illégal, soo fi àndul ak yoon. Juge rek moo mën ni yow mënuloo voyage ndax lii lañ lay toppee. Te loolu moo war a am. Te loolu la aussi la ñu war a fexe ba nga xam ne kii di premier ministre dina fexe waa xam ne kuy génn ñu assuré wu que Sénégal dafay respecter lii nga xam ne mooy yoonam, mooy état de droit, respecter kii nga xam ni tamit mooy citoyen, parce que moom mooy serviteur u citoyen bi. Yow mënuloo sa citoyen jóge këram, defar valisam, tàggoo, léemu, dem ba aéroport, nga naan ko wàññeekul. Kooku kenn waru ko nangul sa citoyen, parce que kooku respect citoyen foofu la war a commencer, parce que loolu yabel la, kenn warul yeb sa citoyen. Donc ñun d'accord ñu ci loolu. Kooku moom c'est très clair. Quel que soit problème yoo am ak Mansour Faye, Mansour Faye c'est un citoyen sénégalais, am na ay droit. Droit yooyu dañ ko war a respecter, état bi da ko war a respecter. Loolu sax mooy rafetal état de droit.
Alioune Tine di ngeen ko dégg ci ni mu gën a yaatoo ci njeextalul xibaar yi, mooy nekk ganuk RFM soir tey jii. Kon ilimaani jëwriñ ni Ousmane Sonko ak ñu bari ci ministre yi gontu woon, xëyoon ca pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale, doon tontu nag ci laaj yi député yi. Daanaka lu baree bari daal nañ ci àddu. Loole moo nekkoon ci li gënoon a yaatu suñu xibaar yi ñu waa weesu. Député bi la di Thierno Alassane Sall moom nag daal di ŋàññi bu baax a baax kàddu yi nga xam si nag ilimaani jëwriñ yi daal na koy yëkkati foofee, jàpp ni amut lu ca bees. Wax na itam ab débat boo xam si kon nee na noppi na ngir amal ko ak moom Ousmane Sonko. Ñu wax ci leneen ak lu ëpp 77,000 contrat de travail yoo xam ni daal nañ koy enregistré ci atum 2024 bi. Loolu nag buñ ko méngalee ak 2023, daanaka am na ak yokkite ci téeméer boo jël 27 ci nag jafe-jafe yoo xam si bari na loolu luñ ko nemmeeku ci at male ñu génn. Am na itam lu toll ci 5000 yoo xam si ay contrôle la yoo xam ni daal nañ koy def. Directeur des statistiques moo ko daal di xamle ci lël boo xam si ñi ngi ko doon amal gannaaw bi mu doon fésal rapport annuel bu statistique yi jëmale ko ci wàllu liggéey bi ak sécurité sociale. Dominique Gaston Diousé lay wuyoo, ñu teewlu ko ak Awa Gueye.
Si on compare 2024 à 2023.
Bu ñu comparé 2024 ak 2023, dañuy gis ne contrat de travail yi gën na bëri, ndax am nañ plus de 77 000 contrats de travail. Donc ne contrat de travail yi gën na bëri, ndax am nañ plus de 77 000 contrats de travail, donc mot na 27% de hausse de contrat de travail. Dégg ngeen niñ ko waxee ci biir atelier bi, gis nañ ne 2024 dafa amoon ay perturbations yoo xamante ne ci biir réew mi andi situation. 2024 dafa amoon ay perturbations yoo xamante ne ci biir réew mi andi situation bu tara tara tar, moo tax ànd xalaatuñu woon sax lii di kon ñu am lim bu toll noonu. Donc ñu jàpp ne loolu lu encourageant la. Ci beneen wàll, mën nañ gis ne gis nañ jàpp nañ 5170 contrôle wala 174 contrôle, 5174 contrôle yu nga xamante ne kon noté nañ ko ci wàllu contrôle yi. Donc loolu nag dafa xaw a baissé bu ñu ko comparé ak at bi passé, donc muy un peu plus de 1%. Donc loolu yëpp li ko waral mooy li nga xamante ne moom mooy perturbation yi, donc xaw a laal nag activité entreprise yi ak administration bi.
Les activités, pas seulement des entreprises mais également des administrations.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Lu aju ci wàllu jiw wi, jiw mucc ay woo xam si daanaka du am benn sikki sàkk wala benn jafe-jafe bu cay nekk. Loole nag Sénégal dina ci mën a jote ji ci fii ak 2 at. Xibaar la boo xam si ministre bi ñu dénk wàllu mbay mi, Mabouba Diagne, moo ko daal di xamle, ndax loolee mën a nekk tax nag ñu daal di ci jox kàddu gi ñu seen xel màcc jëm ci wàllu woowee. CNCR ñoom ak waa Fédération des paysans du Saloum gis ni moomu leen mbir ngir ñu mën caa yegg faw ñu daal di amal ci liggéey bu mucc ayib. Ibrahima Diamé.
Ci nguur yee passé defoon nañ comme défi reconstitution du capital semencier, waaye mujjuñ ci àgg. Tey ci le nag régime Pastef mu ngi wax mbirum autosuffisance semence certifiée, maanaam semence yu mucc ayib yu doy fileek 2 wala 3 at bu bëree ba bëri. Ci gis-gisu kii di Sidi Ba nag bokk CNCR, loolee laata muy mën a antu il faut ñu farlu ci bu baax a baax te fexe ba dajale condition yépp.
Ci li ma xalaat, mun na am ci kaw ñu ISRA mun a génne ay semence pré-base yu doy ci frigo yi ñu soxla ci réew mi. Ci itam ñu jox ko ñoo xam ne ñi liggéey jiw rek mooy seen métier. Jiw, c'est pas n'importe qui moo war a doon spécialité am. Am na ñoo xam ne ñi ful jiw rek lañu mun. Et ci zone itam am na zone yoo xam ni dañu destiné pour ful jiw. ISRA amoon na fi ay centres yu bëri yoo xam ni tey ay centres mel ni ay Daaru Pakacaar, ay yeneen yeneen kër yi ne fii ci région de Kaolack ak région de Saint-Louis. Loolu war nañ fa mën a ful jiw loo xam ne lii mun nañ ko jox ñu koy yéeyewu ak ñu koy liggéey. Nañu fexe ba nga xam ne tey mun nañu béy gerte, nañ koy béy ci nawet, ñu béyee ko ci noor.
Cheikh Tidiane Cissé moom bokk ci mbootaayu béykatu Ndukumaam, moom mu jàpp ne sabab boobee sori nañ ko te waruñ sax.
Yem foofu rek, war nañ dem fu gën a kawe pour jot ko.
Benn hypothèse bi mooy foog nga bay ñetti yoon ci at mi, ñaari da nga maam roose ak benn bu nga xam ne taw lay doon. Ba pare da nga am plus de 1 million d'hectares bu nga xam ne da nga ko aménager pour bay ko. Te mbayam nawet rek dafa bëri ay aléas yu ci nekk lu nga xam ne des fois mun ngay bay sax du taw taw bu baax, jiw ba du ñëw normal normal.
Li ko dalee kon ci Abdoulaye Wade jaar ci Macky Sall bi nawet bu njëkk bu président Bassirou Diomaye Faye, lii nga xamante ne moom mooy jiw bi, qualité bi dafa desoon lool. Au lieu opérateur yi di joxe li nga xamante ne moom mooy semence certifiée, ay tout venant lañ doon jox ñi di béykat yi. Taxoon kon li nga xamante ne moom la ñu waroon am kon ci wàllu production gerte du ko jot te du baax.
Jaajëf Ibrahima Diamé. Fële ca bët gànnaaru réew mi moom daal nañ fay bay lu ëpp 7000 hectare ci wàllu soble, waaye kii itam lu toll ci 1600 hectare ci tamaate ak 3000 hectare ci mboq ak pombiteer. Loolu nag nekk loo xam si daanaka mujjee naa antu. Lu aju nag ca ceeb ba, la ca ëpp picc yi ñoo koy yàq. Tax nag Sayed, directeur ba, ci tukki boo xam si mi ngi ko doon amal foofee ba muy tolloog département bu Dagana, fa la xamle ni Sénégal dina ci lëkkaloo ak gànnaar xool nu ñuy mën a xeexe yooyu le picc nga xam lan fay yàq bari na lool. Alassane Ba lay wuyoo, ñu teewlu ko ak Mamadou Diagne.
Da ngay gis ni si soble bi ren def nañu 7000 hectares, mooy 7000 hectares. Boo jëlee pomme de terre bi, def nañ ci 3000 hectares. Boo jëlee tamaate bi, def nañ si 1500 hectares. Maïs bi tamit def nañ si 3000 hectares. Ci campagne de condition froide bi def nañ ci ay résultats yu am solo. Boo jëlee contre saison chaude, ceeb essentiellement, boobu également def nañ ci ay jéego yu am solo. Muy Bakel, muy Matam, muy Podor, muy tey fii ci Dagana, foo ci dem rek liñ ci bay ci ceeb yokk. Tey bi ma defee tournée bi ba pare, def nañu pratiquement 41 000 hectares ci ceeb. C'est vrai que am nañu quand même ay quelques jafe-jafe yoo xam ne feeñ na ci Bakel ba fii, mooy crédit bi nga xam ne moo daan jógee ci banque agricole bi wàññi. Récolte yi, lu ñu ci xalaat ñaar moo ci gën a am solo, mooy xeex ak picc yi. Xeex bu rëy war nañ ko def ren pour xeex ak picc yi ba nga xam ni du ñu gàllankoor ceeb bi, du ñu wàññi résultat de production yi. Moo tax daañu fexe ñun ak DPV ñu aar ceeb bi ba picc yi du ñu gàllankoor. Mais picc yi également, comme dañuy naaw, ñun ak Mauritanie, ministre de l'Agriculture, de la Souveraineté alimentaire et de l'Élevage jox na ma instruction, docteur Mabouba Diagne, pour ma liggéey bu baax ak waa Mauritanie pour que ñu xeex picc yi dans la vallée du fleuve Sénégal.
Région bu Matam, entreprise minière ya fa nekk nee nan ren ji dugal nañ lu ëpp 5 milliards ci xaalis CFA. Loolee nag guléet la ca ba ñu fa toogee ak léegi. Terewul nag ñi nga xam si ñoo fa yeewoo di ñaax nguur gi ñu daal leen di gestu, su ko defee ñu gën caa mën a gis seen bopp. Ali Bandel Ñang.
5 milliards mu teg lu ëpp 600 million ci sunuy koppar mooy enveloppe bi nga xamante ni moom la entreprise minière yi bokk ci région bu Matam dugal ci gafak nguur gi. Moo ne sax nag société bi ci gën a fës di Somiva mu ngay jànkoonte lay jafe-jafe léegi mu jege at gannaaw bi ñu bloqué lépp lu jëm ci wàllum yëngu-yëngu ci wàllum extraction phosphate yi. Waaye nguur gi jéem nañoo jéemi pexe ba daal di laale koppar gi di toll. Thiali Faye mooy njiitalu ITIE.
Secteur bi ci région de Matam ren yokku na ba toll ci 5 milliards 664 millions moom la ñu contribuer maanaam ci atum 2023. Ci atum 2022 mu ngi tolloon ci 1 milliard 946 millions. Mooy wane ne au moins secteur bi mu ngi yokk at mu jot, xaalis bi nga xam ne secteur bi mu ngi koy indi dana yokk bu baax. Maintenant nag ñun li nga xam ne mooy suñu rôle ak suñu warugar mooy que autorité yu bees yi dañoo wax ne seen ñoom ci seen gis dañoo bëgg mine porter croissance économique bi, dañoo bëgg mine mun a transformer au moins condition de vie des populations.
Ndaje la ñu woote woon fii ci Matam, ñu waroon séddoo ci rapport ITIE atub 2022 ba 2023. Mu nekkoon nag occasion bi nga xamante ni askan wi saisir nañ ko ngir kon yàq lu mel ne xamee entreprise yi fi nekk te yëngu ci lu ñeel wàllum exploité phosphate yi ci Matam.
Communauté yi wax nañ li ñu xalaat yëpp, ñun jàpp nañ ne bu ñu amee organisation bu ndaw war nañ leen a mën a accompagner ci loolu. Loolu moo ñu fi indi woon tey ji. Ñu gërëm nag ñëpp ñu fi teew, muy communauté yi, muy autorité yeeg yëpp.
Donte nag diggéey ci làmmiñu njiitalu gouvernement bi di premier ministre Ousmane Sonko, ba léegi waa Matam ñu ngay xaar mu daal di lancer volet transformation industrialisation phosphate yi ngir ko doomi Matam yi commencé noqi ngir kon Tàmbale bénéficier wu ci ressources minières u région bi. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Jaajëf Ali Bandel Niang. Fédération bi ëmb artisan yi nekkee ca département bu Pikine ak Kër Massar, li ñu bëgg moo di gën a dugal seen loxo ci fi ñuy jëlee dogal, waaye itam nag sàkku ngir ñu gën leen a gunge ci wàllu formation, waaye itam wàllu financement. Yi lay xibaar nag ñu daal di koy jibal ni ki tey ji bi doon amal seen ñaareelu édition bu randonnée pédestre fële ca diwaanu Kër Massar. Minata Ba.
Ñu dugal leen ci instance de décision yi nekk càkkutéef bu mag ci artisan yi nekk ci département bu Pikine ak bu Kër Massar. Yële ouvrier yi bëgg itam autorité yi daal leen di yombalal ba ñuy jot ci commande publique yi, waaye itam daal di defar ay jumtuwaay yoo xamante ni dinañ ko jagleel secteur artisanat bi. Massila Ndiaye di njiital fédération bi ëmb artisan yu Pikine ak bu Kër Massar.
Nguur gi, li ñuy xaar ci ñoom mooy ñu jàppale ñu formaliser les actes. Commande publique yi nga xam daf fi nekk pour artisans yi, artisans yi nañ ci mën a egg. Instance de décision yi, artisans yi nañ ci egg, parce que acteur bi nga xam ni moo nekk ci métier am, kenn mënu ko gën a xam métier am. Kon boo direction ci ñaari artisan, je pense que loolu dina ñuy wan directeur bi fan la war a jaar. Artisanat de Keur Massar yàgg nañ ko plaider, mais ba léegi gisaguñu ko.
Ngir daal di indi ay saafara ci jafe-jafe yu bëri nga xamante ne acteurs yi yëngatu ci secteur informel bi ñu ngi koy jànkonteel ci Kër Massar, faw nag nguur gi daal di def département bi ville, bu ñu sukkandiku ci député Marie Angélique Diouf.
Kër Massar ni mu bindoo nii, xool Guédiawaye ni mu bindoo, xool la ville de Rufisque ni mu bindoo, Kër Massar mënul ñëw nekk département. Pourquoi ñu war ñoo mën a def un conseil départemental, ñu am difficulté financière pour accéder aux demandes? Donc pour régler cette situation là, il faut revoir le statut du département, def ko ville mu mën a am accès ci recettes yi.
Fédération bi artisan yu département bu Pikine ak bu Kër Massar daal di amal ñaareelu édition randonnée pédestre ci terrain Yékini jëm ci rond-point M3, loolu nag ngir daal di xeex maladie cardiovasculaire yi.
RD ngir wàccaay gi, Abdoulaye Diallo.
Daakaw Medina Gounass bu ren ji ñu ngi ko fas yéene amal li ko dalee 26 fan ci weeru avril bi ba 5 fan ci weeru mai bi ñu dogmal. Ca ne la ñu oote ndaje képp ku bokk ci kuréel bi ñu duppee comité régional de développement ngir waxtaane lépp lu soxal waajtaay yu bile xew-xew diine, te gouverneur diwaanu Kolda daal di jiite boobu ndaje. Ñu déglu si Moustapha Ndiaye.
Waaw, tey dañuy ñëwoon fii di présider réunion préparation Daaka Médina Gounass, am fi daje ak comité d'organisation bi muy dental Daaka, weccoo ak ñun li nga xam ne nii moom moo li seen li ñuy laaj administration, li ñu bëggoon état jàppale leen ci. Alors li leen état war a jàppale nag te mu nekk ci loxo service régionaux yi fii ak service départementaux yi ak service locaux yi, lépp dégg nañu ko, te service yooyu nga xam ne nii ñoom la ñu sollicité, ñoom ñëpp joxe nañu ay engagement yu ferme, joxe nañu ay engagement wax ne lépp lu ñu defoon daaw mu dox dinañ ko defaat ren wala ñu gën ko yokk, parce que Daaka bi xam nañ ne un des événements religieux majeurs du Sénégal la.
Waa Dental Daaka di kuréel bi yor lépp lu soxal organisation Daaka bi, ñoom it ñoo ngi woon ca bile ndaje. Cheikh Ahmed Tidiane Kébé ci ñoom la bokk, moo yor seeni kaddu.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla bu baax bu ñu Yàlla mayee ñi teewee CRD bi nga xam ne dafa toog pour jàppale ñu pour liggéey bu jëm si wàllu Daaka bi ñu jëm, bi nga xam ne mu ngi démarré fii ak 12 fan dajook 26 fan si weeru avril bi ñu nekk nii. Gouverneur bi ak service yëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Tey jii xool nañ point yëpp, xool nañ mbir yëpp, faram fàcce nañ ko, xool nañ boor yi, te lu muy wax dal na suñu xel.
Li gën ko bari ci ñiy ñëw ci Daakaw Medina Gounass ca troisième âge la ñu bokk. Loolu waral wàllu wérgu yaram askan wa ca biir Daaka bi bokkoon na ci liñ fi doon waxtaanee. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Jaajëf Abdoulaye Diallo. 9h20 moo jot ca stade président Abdoulaye Wade ba nekk ca Diamniadio, Pape Malick.
Daal di tàmbalee football, championnat local, 19e journée bi ni ki lënd gi ñu ko doon wëyal di ko tëjee ni ca stade Birane Ly bu Parcelles Assainies, gannaaw bu nga xamee ni Guédiawaye mu ngi fa doon dalal Génération Foot. Ñoom visiteurs yi nag di waa Génération Foot, ñoom ñoo daal di am ndam 3 bal ci 0 ci boobi jogante, gannaaw ba nga xamee ni kii di Karfala Camara 14e minute ci lay daal di dugal, Moussa Cissé 38e ak Jean Bernard Gueye 40e minute. Ngeen jàpp ni kon mbir yi ci pàcc bu njëkku mi-temps bi la daal di féetee boor. Ñoom ñi encaissé nag ci bu teel, ñoom di waa Géejawaay. Kii di Ansou Diadio jàpp na ni loolu bokk na ci leen gën a sonal, di entraîneur u Géejawaay. Ñu teewlu ko ci micro Youssouf Bodian.
Li ma gis mooy, je pense que équipe bi naufrage collectif la bi nga xam ne lenn rek lañ ci mun a wax mooy xëy na bii bu ñu jël, mais loolu yëpp fa ñu toog ñu jàngat. Mais à chaud comme ça, lu ñu mun a wax rek mooy xëy na à partir de 14e minute bii bu ñu jël moo ëpp déstabiliser un peu organisation bi ak Concentration ba finalement yeneen but yu ñëw, parce que avant le but il y avait la sérénité, mais après le but il y avait ce manque de sérénité, cette prise de risque qui nous a coûté les deux autres buts. J'aurais dû avoir peur si on nous avait déstabilisé jusqu'à marquer un but, mais c'est nous-mêmes qui avons offert des occasions à marquer des buts. Je pense que là, c'est un problème mental et il faut travailler pour ñu liggéey loolu quoi.
Ci seen boor, ñoom ñi visiteurs yi le di Génération Foot, mbégte képp la ñuy am ci bi ndam. Li ko waral moo di dañuy ñibbi ak ñetti poñ yi le. Kii di Boubacar Gadiaga di entraîneur bi le nag, li mu ci daal di yokk rek moo di bëggoon na ñu dugalaat yeneen i but, ndax occasion yu bëri am nañ ko ci ginnaaw. Donte nag leeral na itamit objectif bi lii des ci championnat bi moo di gën a jege podium bi. Moom Boubacar Gadiaga, ñoo teewlu ko itam ci micro Youssouf Bodian.
Sant Yàlla bu baax a baax a baax. Tey ku ma waxoon nañ door Guédiawaye 3-0, damay signé bu gaaw. Mais je pense que match bi nu mu demee moo nañu amoon ay gën nañu xiif ci bit, parce que mënuñu mosuñu marqué but yu mel nii yu bari nii si match. Donc tey jii ñu amoon tuuti application, tuuti xarañte, mën nañu am but yu bari. Boo am nañ benn penalty boo xam ne sifflé ko, dañuy sant Yàlla ci loolu, mais Yàlla dogalu ko. Mais daal li am solo tey mooy def nañu li nga xamante ne moo war pour ñu gagné 3-0. Amuñu sàcc ñu ko, on a fait de très bonnes choses. Mën nañu dugal lu ëpp loolu, mais Yàlla ñett lañu mel ne. Koy sant Yàlla bu baax a baax a baax, xeebuñu ko, parce que bu ma woon tey damay dóor 3-0, dama koy signé si tàng-tàng bi incha Allah. Titre fu mu nekk sore na. Jaraaf tey wax ñoo Jaraaf, ñu on parle suñu fu ñuy toog na am suñu mérite, au moins ñu dem si place yi nga xamante ne ñoom si kaw podium bi. Loolu lay ñaan Yàlla minimum, ñoo koy ñaan Yàlla. Après nag li ñu am ñu am ko, mais tey jii li ñu am yaakaar rek mooy suñu tolloo fi ñu toll nii, dañuy seet kan lañu mun dab, kan lañu mun dab. Waaw, tey jii ñu ngi nekk ci ginnaaw Wakaam. Wakaam mënuñu ko dab, dabaguñ ko, ñoo tolloo point. Bu ko bu amoon ñeenti but dañ koy rang bu gën a kaw incha Allah.
Boubacar Gadiaga, entraîneur Génération Foot, gannaaw ndam loolu yi ñu am kon ci kaw Géejawaay 3 bal ci dara. Wakaam boobu muy wax daal dinañu am ñeent, féete ci juróomeelu place bi. Ñoom Génération Foot nga xam ne AJEL kon moo leen jiitu, mi am 31 poñ, nekk ci ñeenteelu place bi. Walidaan Gorée ñoo tolloo am 34 poñ, nekk ci ñaar ak ñetteelu place bi. Jaraaf moom ma ngay daal di des ci boppu classement bi, am 31 poñ ak li nga xam ne moom moo di benn. Fàttali ni 11 bëccëg moom mooy daal di des ci boobi championnat. Bu ñu desee ci championnat yi sax, mënees nañu wax itamit ca bitim réew, nga xam ni ñoom itamit lu ci mel ni 32e journée ñu ngi ko doon woyal ca Angleterre. Ñu jàpp ne Bournemouth moom day daal di dalal Fulham, daan ko 1 bal ci dara. Ca Italie itamit 32e journée ñu ngi ko doon ndar kepp ci diggante Napoli mi duma Empoli 3 bal ci dara, ak Espagne mi nga xam ne itam 31e journée lañ doon tëj ak kii di Atlético Madrid bi nga xam ne kon ndam lay am ci kaw Valladolid, donte jafe woon na loolu, 4 bal ci 2 moom la ñu daal di mujj gagné boobi jongante. Ñu desandi ba tey ci Europe googi sax, wax ci li nga xam ne moom moo jëm ci Ligue des champions bi ñuy xaarandi ni ki mardi ji ak phase retour quart de finale yi le. Bokk na ci Dortmund mi nga xam ne dina dalal ca Signal Iduna Park kii di FC Barcelone mi ko duma woon 4 bal ci dara ci ale ba. Ñoom Dortmund itam daañu jéem a dellu si ci boobi jongante, àndee ko ak li nga xam ne moom moo di seen supporter di le mur jaune. Ñu desandi ba tey ndax ab remontada itamit mën na amadi ci diggante Aston Villa ak Paris Saint-Germain mi nga xam ne ca Villa Park lañ koy daal di amee. Ñoom waa Paris ñoo daanoon 3 bal ci 1 ci ale bi ca Parc des Princes. Unai Emery ak ay ndawam nag li ñu gëm moo di mënees nañu réaliser ab exploit ba am ndam ci kaw Paris Saint-Germain, waaye kii di Ousmane Dembélé déggul loolu, ndax ci conférence de presse d'avant match bi mi ngi daal di xamle ni concentration ak ndam moom la ñu indi foofii ca Villa Park ngir wëyal ko te am ndam ñibbi qualifié demi-finale yi. Ñu teewlu ko ci conférence de presse bi le.
On n'est pas venu ici surtout pour spéculer.
Waaw, defuñu voyage bi ñëw ba fii di ami ay jiixi jaaxa wala di xalaat ay wax. Dañoo ñëwaat ngir am ndam ci beneen jongante, te duñu ñëw ba fii nag di changer suñu jeu, di jéem a défendre ngir préserver suñu résultat. Dañuy jouer rek suñu jeu ndax dañoo ñëw fii pour gagner, te loolu la ñu bëgg def, am nañ ci yaakaar. Waaw, comme d'habitude nag Villa Park xam nañ ni dina doon ambiance bu jéggi dayoo comme Liverpool wala Newcastle, waaye ñun tamit suñu supporters yëpp dinañu ñëw, dinañ doon 2000 wala 3000 yoo xamee ni dinañ ñu encourager, waaye daal ñun dinañu jéem a fàtte ambiance bi yëpp te concentré wu def focus ci jogante bi.
Vraiment focus sur le match.
Aston Villa Paris Saint-Germain heure jotee. Jeexal ak tàggat yaram ba tey, waaye bi la yoon ak basketball, li di Basketball Africa League bi nga xam ne sax daal dinañu koy tëj foofee ca Maroc ak li nga xam ne moom moo di conférence Kalahari bi. Gannaaw loolu yi nag, ñëw ci bilan bi ak président BAL bi di Amadou Gallo Fall, moom mi nga xam ne mbégte lay am ci boobi doxalin ca Maroc. Lu ni mel itamit lay xaar ci conférence Sahara bi nga xam ne fii ci Dakar lañ koy daal di amale. Ñu ànd ceeg Soda Thiam.
Gis nañ ni équipe bu Égypte bi nga xamante ni mi ngi doog a ñëw di Al Ittihad dafa gagné matcham yépp, tax mu nekk ci place bu njëkk bi. Rivers Hoopers topp ci, équipe bi doon représenté Maroc di Fuse bu Rabat nekk ci ñetteelu place bi. Ci loolee nag, njiital Ball Africa League di ñu xamal ni am na satisfaction ci fànn yépp. Amadou Gallo Fall.
Maroc vraiment won nañu daal loo xam ne nii c'est très encourageant, parce que public bi ñëw nañu du début à la fin et de manière constante ñëw support. Vraiment loolu ñu ngi koy rafetlu et plusieurs autorités ñëw nañu toog seetaan si match yi et puis surtout joxe ay mots d'encouragement, xamal ne ñu bugg ñoom dañ buggaat ñu ñëwaat fii déwén, incha Allah.
Gannaaw Maroc, Sénégal moo nar a jël relais bi ak conférence Sahara. Président BAL bi di ñu xamal ni engouement bu nu mel lay xaar ca Dakar Arena.
Bi ñu commencé ba léegi, vraiment chaque année Sénégal wane na soutien bi ñu apporté pour Basketball Africa League. Supporters yi dañuy ñëw feesal Dakar Arena, te gis naa ni que depuis ñu commencé à annoncer événement bi dara ñëw, retour yi ñu am daal c'est très positif et ñëpp yaakamti nañ ñëw Sénégal, match yoo xam ne nii aussi day demaat ñu koy wane si 214 pays à travers le monde.
Moom Amadou Gallo Fall am yaakaar itam ni entreprise sénégalaise yi dinañ gën a dugal seeni yoxo ci mbir mi.
Am na yeneen aussi partenaires yi ñuy xalaat, yaakaar ni dinañ leen signer avant ñu commencer tournoi bi.
Conférence Sahara boobee nag, ñi ngi ko jàpp 26 fan ci weeru avril jëm 4 fan ci weeru mai. ASC Ville de Dakar mi war a représenter Sénégal dina laaleek champion en titre di Petro Luanda bu Angola. Naka noonu kaka jëloon ci atum 2022 di équipe bu tunisienne bi US Monastir, waaye itam équipe bu capverdienne bi di Creole Star mi nga xamante ni moom it mi ngi doog a ñëw. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Rabat, Maroc, ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam ak conférence Kalahari boobu ñu tëj ca Maroc. Ba ca topp moo di fii conférence Sahara bi nga xam ne daañu ko amal fii ci Dakar ak boobi compétition di Basketball Africa League. Kon yem ak yéen fii ci xibaaru tàggat yaram, jaajëfal leen ci ànd bi.
Cant gërëm ñel na la bu baax a baax, Pape Malick Diaw, ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Le tour du web ci RFM.
Omar Mbow.
Jàngeen jëf. Nataalu journaliste bi di Simon Faye bu rajo Zik FM moo nekk daanaka ci site yëpp. Bi ñu sukkandikoo ci igfm.sn, rédacteur en chef bu télé Sen TV ak rajo Zik FM daal dinañ ko bàyyi, waaye nag contrôle judiciaire lañ ko placé. Ci buñ ko déggee te ci suba nag, ci lu jëm ci wàllum suuf, jaraaf bu Wakaam Youssou Ndoye moom tamit daal dina ñibbi këram di xamle Seneweb. Artu yu Ousmane Sonko moom tamit reprendre nañ ko daanaka ci site information yëpp, mu dem sax ba ci Facebook, Instagram ak it X. Tey ji ci suba nag, ci bu mu nekkee fale ca pencum ndawi réew mi, Ousmane Sonko daal dina xamle ne ci lu jëm ci politique pénale moom amatul baale, zéro tolérance la ko tuddee. Tax nag chroniqueur bi ca TFM daal di kon tontu ci saasi ci page Facebook am Badara Gadiaga ne ci yoon bi ñu nekkoon kon la ñu teguwaat, ndaxte ci lu ñu gis lu baax dañ koy wax, bu ñu gisee lu baaxul itam dañ koy wax. Ousmane Sonko tey ji tamit ca pencum ndawi réew mi daal dina xoosale ki nga xamante ni moom mooy Thierno Alassane Sall. Tax nag ci application bi de X, njiitu République des valeurs daal di tontu itam, mu ne nag Sonko ci maninam rek la nekk, sos la, saaga ak yeneen, mu bind ko kon ci page X am. Mu yokk ci nag moom Thierno Alassane Sall noppi na ne ngir rek débattre ak Ousmane Sonko ci presse bi. Tàggat yaram, football, Ligue 1 professionnel, ci lu jëm ci tëj 19e journée bi, ci bu mu demee ca Géejawaay nag, Génération Foot moo daal di gagné kon club bu nekkee fale ca Géejawaay di Géejawaay FC 4 bal ci dara. Tour de ba fii la yam, di leen jaajëfal.
Jaajëf.